Muhammad alayhi salaatu wasalaam day moom am na alquran, Yàllaa ko yónni, jox na ko leetar bu ñu tudde alquran. Yow nag ana sa alquran? Mu daal di tàmbali di sos alquran yi boppam ci feni kese. Mu daal di dem ci waaw yi nga xam ne ñoo nekk ci wal aadiyaati, moom la jël. Suñu borom ni wal aadiyaati dab'an, moom mu ni wa taa'inaati tahnan. Suñu borom ni fal muuriyaati qad'an, moom mu ni wa xaayinaati ajnan, ila axiri, feni kese. Alquran di loo xam ni doomu aadama mënu cee dugal aw araf, mënu cee génne aw araf. Bu ngeen seetloo, xam ngeen ni internet temps yi gis ngeen Masix Dajjal yi. Bu ma nee Masix Dajjal, dañ ko wax ci kanam. Américains yi fexe nañ ba sos seen alquran yi bopp, dugal ko ci internet. Waaye alquran moom mu suñ borom boo xam ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, ñun Yàlla ñoo wàcce alquran te ñoo koy garanté, ñoo koy sàmm, dara du fi nekk. Xam ngeen ni xale yu ndaw yi mokkal alquran rek, boo taxawoon ci kanamam di tari alquran, boo defee benn faute ak koo mën a doon, du la ko rus a wax, faaw mu corrigé la, ni la juum nga. Ci alquran rek lañ ko gisee. Leneen bu dul téere alquran mën nga caa def faute te gaa ñi duñ ko xam wala duñ la mën a corriger. Harbul murtadina ci ñii ne xareb Yamaama lañ dajale alquran ci jamonoy Sayyidina Bakar Sadiq ak ci ndigalam, ñii ni déedéet, jamono bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, gaa ñi ko toppoon, Seydina Abubakar Sadiq di leen laaj asaka, mu ñun duñ jox kenn asaka ku dul Muhammad. Muhammad lañu Yàlla waxoon ne na ngeen koy jox asaka, Muhammad jóge na fi, kon dootuñ joxe asaka. Am ci ñu bari daal di murtad. Seydina Abubakar Sadiq xeex ak ñoom, ñu leen giñ naa ci suñu borom ni képp koo xam ne daa nga jox Muhammad lu toll ni tënku gëléem sax, doo ma ko joxu, dinaa xeex ak yow. Bi muy xeex ak ñoom ci jamono boobule, am ci xufaas yi ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran ñu baree bari demoon ci xare boobule, ñu rey ca ñu baree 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 bari. Bu ñu dikkee la Seydina Omar radiyallahu taala dem ci Seydina Abubakar Sadiq ni ko man dey xare bii ma gis ñu ci dee ci ñu mokkal alquran kenn xamul nu ñu toll, bu amaatee alquran dana fay ci kaw suuf. Kon nag nañ daal di dajale alquran. Seydina Abubakar Sadiq ni ko man ndax danga may sant li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful woon? Mu ni ko ah, man dey loolay sama xalaat. Ah, Yàlla na la Yàlla gindi. Daal di dem. Seydina Abubakar Sadiq bi mu xalaataatee daal di gis ni xalaatam lëng na ci li ko Seydina Omar wax, mu daal di woo ku ñuy wax Sayd Ibnu Saabit, nga xam ne mi ngi bokkoon ci secrétaire yi daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ko wooyee mu ñëw, mu ne ko damaa bëggoon ñu taxawal commission ñu dajale alquran. Sayd Ibnu Saabit nee na damaa daw ni ko ndax yow danga may def loolu sallallahu alayhi wa sallam musta def? Mu dellu ko woo def musaawara ak moom ba mu d'accord, ni ko léegi yaay jiite commission bi, waaye nag na ngeen tëral sart yi, moo di bépp aaya bu ngeen di jël lu gàtt gàtt na ngeen ko jëlee ci ñett ñu ko mokkal. Noonu la Seydina Abubakar Sadiq dajale alquran, digal Seydi Ibnu Saabit mu jiite commission ba, ñu dajale alquran ba mu nekk benn mushaf. Bi nga xamee ni Seydina Abubakar Sadiq mu ngi fiy jóge, dal di koy jox Seydina Omar radiyallahu taala anhu. Bi mu ko ko joxee, Omar bi mu fiy jógee bàyyee ko doomam ji ñuy wax Xafsa. Xam ngeen ne Xafsa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon denc. Bi fi Seydina Omar jógee radiyallahu taala anhu, mu amaat beneen xaswa bu am, mu di ko wax xaswatu Armini. Xaswatu Armini boobu moom it du caaga ba sax ña fa mokkal alquran ñoo dee, waaye ña fa daje woon day xare bu rëy boo xam ni jullit yi ci monde bi ñu ci bare bari daje nañ fa. Ba ñu fa dajee ñu wuute aw jànginu alquran. Wuute googu ñu wuute aw jànginu alquran tax na ku ñuy wax Xusayfatul Yamaani bi mu jógee ci xare bi nee na jaaruma sama kër, damaa def direct kër Seydina Ousmane mi nga xam ne moo nekk njiital jullit ñi di amirul mu'minin. Nee na ma daal di ñëw ni ko yow Ousmane, xettali jullit ñi mbaa ñu alku. Doomu aadama yi ni ñuy jànge alquran wuute nañ ci wuute goo xam ni boo leen xettiwul ñu alku. Bu ñu waxee loolu Seydina Ousmane, xam ngeen ni alquran dafa wàcc ci juróom-ñaari njàngin. Seydina Omar nee na benn bis toog naa ci jàkka ji rek, benn waay ñëw di jàngi alquran façon njàngin woo xam ni man xawma ko. Nee na maa ngi yàkkamti waa ji sëlmal rek ba ma dal ci kawam. Nee na bi mu sëlmalee rek ma ne ko rat koñe.
Dal di koy génc génc wuteeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko gis nga kii yaa ngi nii, yow la Yàlla wàcce ci yow, ci yow la Yàlla wàcce alquran, jógee ko fi sax mu yàq alquran. Yonent bi daal di ree ni ko waaw Omar, bàyyil baatam boobu ba mën a wax. Mu daal di bàyyi baatam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko iqra, mu daal di jàng. Bi mu jàngee yonent bi ni ko hakasa, nii lañ ko wàccee ci man. Ni Seydina Omar iqra, Omar daal di jàng, mu ni ko hakasa, nii lañ ko wàccee ci man. Muy xeeti njàng yoo xam ni benn bokk ci. Bi loolu amee nag ixtilaafaat yooyu nag moo taxoon Xusayfa daal di ñëw ci Seydina Ousmane ni ko kon nag nañ dajale alquran def ko benn mushaf boo xam ni ñoom ñëpp ci mushaf boobu la ñuy jànge. Seydina Ousmane daal di delluwaat Sayd ibn Sabit moom moo waxoon mu jiitewaat commission ba, daal di koy tëralaat sart yi mel nii ko Seydina Bakar Sadiq tëraloon, ni ko lu gàtt gàtt nañ ko jëlee ci ñett ñu mokkal aaya bu nekk. Muy def noonu di dajale alquran, di ko dajale, di ko dajale ba 114 saar yi daal di dajaloo. Bi nga xamee ne dem nañ ba benn aaya rek des ci, muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim fi tawrat wa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Bu mu ci desee sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ci desee Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu am ñu ni aaya bi bokkul ci alquran, jëlewuñ ko ci budul kenn rek rek rek. Ñu ne ko nag kon gannaaw kenn nga da ngay jàpp nga waat ni aaya bi yaa ngi ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jàpp julli ñaar rakka waat ci Yàlla ni aaya bii maa ngi ko jëlee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ma ko jàngalee nii. Mu ni nag bu fekkente ni dañuy seede, bu ca Yàlla xasee dikk, Yàlla doy na sëkk seede. Ñu daal di jël aaya boobu dugal ko ci muy 114 saar yi. Am na ñu dem sax ba jëm ci Seydina Ousmane naan moom nii saar yi tegaloo moo ko di tegale, waaye bàyyiwuñ ko noonu. Waaye yooyu yëpp du wax ju wér. Li wér te wóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la alquran daan wàcc. Bépp aaya bu mas a wàcc mu woo secrétaire am yi koy bindal ni leen aaya sàngam yóbbu leen ko ci saar sàngam, aaya sàngam yóbbu leen ko ci saar sàngam, ba moom fi jógee. Kon alquran a ngoog mu waxoon ci ixtilaafaat yooyu. Abdullah ibn Mas'ud, xam ngeen ni mu waxoon ne ku mën alquran la, waaye boo dee jàng xalil, borom xalil daf lay wax ni la boo toppee ci kuy jànge ni nga xam ne noonu la Abdullah ibn Mas'ud daan jànge, boo sëlmalee na nga baamu. Abdullah ibn Mas'ud bu ma saan di jàng suuratu Jumaa ba agsi ci fi suñ borom di wax naan fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi, moom bu ñëwee danaan fandu fil ardi. Mu ne boo toppee ci kuy jànge noonu bu sëlmalee na nga baamu. Suñu borom ni kon innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun, ñun Yàlla ñoo wàcce alquran te ñoo koy sàmm. Dëgg googu nga xam ne moom la saxaaba yi dëgg woon ba taxawale noonu alquran, xam ngeen ni bi nga xamante ni saxaaba yi jóge nañ fii, noonu la ulama yi fi nekkoon daj tiis bu ne ak naqar bu ne ci alquran, ba nga xamee ni mihnatul alquran mi ngi waaj a ñëw, muy ñu ni alquran di wax la ulama yi leen na ngeen wax ne alquran mbindeef la. Te ku ci mel ni Seydina Limaamu Ahmadu Anbal nga xam ne moom lañ ci gën a dóor, dóor yi gën a metti, lu nekk daj na ci, daj na ko, ñi di ko wax loo ni ko waxal alquran mbindeef la, waaye mësta nangoo wax ne alquran mbindeef la, ndax alquran waxi suñu borom la, rabbi subha jalla jalaaluhu xalaqana mawlana, waaye alquran moom du maxluuq. Loolu taxoon na bu ñu koy duma di ko métital, tiis mu nekk ñu teg ko ko, waaye li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci benn hadis ni laa tasaalu taa'ifatun min ummati alal haqq laa yadurruhum man xaalafahum hattaa ya'tiya amrullahi wa hum ala zaalika. Nee na du denc sama xeet yi mukk man Muhammad am gaa ñoo xam ni ci dëgg la ñuy teg seen tànk, fa la ñuy ngoy, lépp lu leen ca mën a fekk ak lu mu tiis tiis ak lu mu naqari naqari du tax mukk ñu bàyyi dëggu Yàlla gi. Suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kuy seet gaañi gaañaa ngoogee. Loolu lépp ñu ko doon def, liñ ci jublu woon rek mooy li suñu borom di wax jamono yi nga xamee ni yéefar yaa ngi taxaw ci bañ alquran jóg, suñu borom di leen wax ci alquran naan yuriduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruuna. Yéen day da ngeen a bëgg a ëf leeru Yàlla ba mu fay ci seen gémmiñ, waaye du ngeen ko man de. Yàlla moom mooy matal ak leeram ba faw te dara du ci sikk. Sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom wàcc ci moom alquran ngir mu leeral ko jaam ñi, ba tax suñu borom ni wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaas. Ñun Yàlla ñoo wàcc ci alquran ngir nga leeral ko doomu aadama yi. Moo tax ulamaa yi ni alquran hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy firi, ulamaa yi ñooy firi hadis. Suñu borom tabaraka wa taala yéeme ko, yéeme alquran yéeme tax na mu ni doomu aadama yi bi mu wàcce ci ñoom alquran daf caa wax ni képp kenn ci yéen koo xam ni déglu na alquran te ngëmam egg fa mu war a gëm egg, Waxtu muy jànge alquran dana ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Loo tax mu ni innamal mu'minuuna allazina Isa sukira laahu wajilat qulubuhum wa Isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Mu ne gaa ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla dëgg dëgg ngëm Yàlla mooy gaa ñi nga xam ne ni waxtu wu ñu waxtaanee alquran wala ñu tudd alquran, seen xol yëpp day àndandoo rëj rëj yi ci seen xel yëpp dellu ci Yàlla. Mu ne rawatina nag boo jàngee ab aaya ci ñoom daf leen benn waay romb ko di jàng alquran, ñu rombee nii rek fekk waa ji jàng alquran benn aaya rek, ñu wax ci mbirum yawmal xiyaam, Omar daanu xëm, feebar na ko bis ba bis ba delsi. La tëgg accident la fax mu ñaaw, déggin wu ñaaw la ñu am ci alquran. Alquran suñ borom mi nga xam ne moo bind doomu aadama, xam doomu aadama, wàcc ci moom alquran, ni alquran day saafara, nga ni alquran képp koo xam ne bind nga ko takk ko du la jëriñ dara, ak réer fa la mën a yem. Sallallahu alayhi wa sallam ci lu hadis yu wér yoo xam ne nii ay sahabi yi doon nañ tukki romb aw nit ñoo xam ne dafa am ci ñoom ku feebar, mu jàng Faatiha kitaab tufli ko mu wér. Bañ leen joxe ay gàtt, bañ dikkee sallallahu alayhi wa sallam ni leen na ngeen ma jox sama wàll, ana lan moo leen xamal ni Faatiha day saafara bépp jàngoro? A'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati ba mu jeex, bi mu wàccee dañ ni képp ku ko mokkalut nañ la ko bindal nga takk ko. Kenn ku ne xam na ni mbind mooy remplacer wax. Kon alquran ki ko mokkal ak ki nga xam ne mënu koo tari, ñu bind ko jox ko mu takk, ni muy aare ka ko mokkal noonu lay aare ki nga xam ne moom lay bind jox ko mu takk. Alquran bi muy wàcc ci doomu aadama yi, ni ma ko waxoon, innamal mu'minuuna allaziina, li mu ne ci alquran, innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu. Xam ngeen alquran bi muy wàcc doomu aadama yi dañoo wuute nu ñu ko recevoir, maanaam nu mu wàcce ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa misaal ni alquran dafa mel ni waame woo xam ne rek dafa seet seet rek sottiku ba lóor, waaye mu wàcc ci ñetti xeeti téere, maanaam ñetti xeeti pàkk yoo xam ne benn bokku ci ak morom ja. Mu ni benn pàkk bi pàkk la boo xam ni waxtu ci ndox wàccee du téye ndox, du sax gàncax. Beneen pàkk bi ci des, waxtu ci ndox wàccee moom du téye ndox waaye dana sax gàncax, dana meññ. Beneen pàkk bu ci des nag, bu ci ndox wàccee dana téye ndox, dana sax gàncax, dana meññ. Ñu ne ko waaw, ñett ñooñu mooy ñan? Mu ne ki nga xam ne dafa mel ni bu alquran, ki nga xam ne bu dégloo alquran ba jóge fa, lam déglu woon lépp dem na, waaraate baag lañ ko ci doon wax lépp fàtte na ko, nekkaat ci la nekkoon. Mu ne kooku mooy pàkk bi nga xam ne du téye ndox, du sax gàncax. Mu ne ki nga xam ne nag dana téye ndox, dana sax gàncax, mooy ki nga xam ni waxtu woo xamante ne nii jàng na alquran, dana ko xam, dana ko mokkal, naka noonu yi tamit lépp loo ci wax mu xam ko, dana ko téye. Mu ni ki nga xam ne nag moom téye na ndox mi, sax na gàncax gi, mooy ki nga xam ni, xam ngeen ni ndox bu ko pàkk bi téye sax gàncax, mën nga ci fóot, naan ci, sangu ci, naka noonu gàncax gi nga witt ci lekk ci. Mu ni kooku mooy ki nga xam ni dafa jàng alquran ba xam ko, di ko xamlewaat, man koo leeralal doomu aadama yi. Loolu tax arab yi dañ daan léebu naan rubba aamilin faqihin xayru faqih. Bari na waa ju yanu xam-xam di jong jongee ak moom te amu ci ak dégg ci lam yanu, xamut lim yanu lan lay tekki daanaka. Suñu borom ni nag wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Alquran moomu képp ku ko wan gannaaw, képp ku ko dummóoyu, da nga dund dund bu naqari, dund bu soof, dund perte nga ci kaw suuf. Lu tax mu ni alquran mooy première matière mboolem xeeti xam-xam yépp. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan ni maddatu kulli ilmin fi haasihi dunya, mooy première matière bépp xam-xam bu nekk ci àddina, moom alquran karim. Suñu borom ni yaa ayyuhan naas qad jaakum maw'izatun min rabbikum. Ñu ni ko ah waaw, lu tax? Mu ni wa sifaa'un limaa fi suduuri. Ñun Yàlla dikke nañ leen ak waare bu màgg bu doy kiimaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xanaa saafara seen xol yi rek moo ko tax a wàcc moom alquran. Kon gaa ñi nga xam ne ñoom Xam nañu alquran te dégg ko, waxtu ñu jàngi alquran jëlee ci ak waaru, jëlee ci ak tiit, jëlee ci ak ragal Yàlla, jëlee ci dellu ci seen borom. Mooy ñi nga xam ne duñu màndi, duñu yokkat ci déglu alquran. Ni ñu ko waxee ci kalaamoon,